Asalaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li ci nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Bokk na ci li ci nar a gën a fës, waa Fédération nationale des opérateurs privés stockeurs foofee nag gis nañ ne ginnaaw bi ñu leen joxoñee baaraamu tuuma ne dafa am ay jiw ya nga xamante ne dañ ko certifié te loole amut, ñoom nag daal di nañ wedd ba tëdd ci naaj ba jàpp ne sax loole nekkut la nga xamante ne moom moo am, ba tax rek ñu daal di yëkki ay kàddu ci fànn boobule. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ca boobu jamono itam lépp lu jëm ci fànn boobule gis nañ ne nag dinañ ko yóbbu fu mbaxana doone benn, ndaxte duñu nangu benn yoon ñuy daal di tilimale seen der foofee ca Kaolack. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ca booba jamono foofee ca Tëngéej ji niki tey ji dañoo galan lii di yoon bi lu toll ci 30 simili foofee askan wa yeewoo ca Colobane Mérina, ndaxte gis nañ ne nag lépp lu jëm ci wàllu taw bi moom moo fa daal di andi jafe-jafe, ba tax rek ñoom ci seen wàllu bopp ñu jàpp ne lépp lu jëm ci canal boobee nga xamante ne moom moo doon sotti ndox mi nag dañ ko daal di tëj, ba tax rek ñuy daal di sàkku ci nguurub Sénégal mu daal di andi la nga xamante ne moom mooy saafara ci bërëb boobee. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi ak suñu ndaw la fa. Collectif ànd xeexal suñu gox Caaroy Jidda Caaroy Kaw, ñoom nag la ñuy mettitlu taxawaay gi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci liggéeyu yoon boobee dem ci wàllub ñetti mbaar. Bu ñu janoog way taskatu xibaar yi nag gis nañ ne yoon bu eggul boobee ay jafe-jafe kott la leen andi. Loole nag ñëw yokk ci ñàkkum jumtukaay lu jëm ci wàllub l'école ak yeneen jumtukaay yi nga xamante ne daal dinañ ko soxla ci seen diwaan boobee. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi lay doon. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar, jeexale ko ci lu gënoon a fës ci ayu bés bi ci xibaar yi, ànd ceeg Josette Kali, kii di Alassane Wade moo féete ci xarala gi.
Sud FM. Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Te nekk dibéer 19 ci weeru sulet atum 2020. Xibaar yi ñu doore ko ci douane bi nga xamante ne daal dina tegub loxo lu toll ci 80 kilogramme yamba ak ñeent ak it benn woto ba nga xamante ne dañ ko yëpp lii di faux médicament bu mu fees dell, benn oto 406. Loolee nag ci lëkkaloo gi nga xamante ne waa douane ñoo ngi ko def diggante Kaolack, Fatick, Kaffrine ak lii di Njaareem moo tax ñu daal di tegub loxo loole lu dalee niki démb. Foofee nag gis nañ ne ci wàllub ndox yu nekk ca Jinak ci commune bu Toubacouta, département bu Foundiougne la ñu daal di tegee loxo lii la nga xamante ne moom mooy marchandise boobee ñu daal di tere. Ci xayma moo ngi toll ci 6 million ci suñu koppar. Ñaari nit nag daal di nañ leen tegub loxo ci opération boobule ci yamba boobu. Beneen bi nag doon na nga xamante ne moom mooy brigade mobile bu douane bu Nioro, subdivision bu Kaolack. Ñoom nag ñoo daal di tegub loxo benn Peugeot 406 ba nga xamante ne ay médicament yu baaxul lañ ci daal di nemmeeku foofee ca Sanc Jaamal nekk ca département bu Mbirkilaan. Loole nag ay paracétamol lañ ci nemmeeku ak it ay boîte chlorpheniramine lañ fa nemmeeku. Ci xayma moo ngi toll ci 22 million yu toftal 40,004 ci suñu koppar. Opération boobee nag dafa jóg ci fan yi ngir rek daal di xool ruq yi ak ruq-ruqaan yi nga xamante ne def katu ñaawtee fii ñoo ngi koy def ngir rek daal di fa jaarale lii lee di ñol bi. Ca Kaolack la ñuy des foofee, Fédération nationale opérateur privé stockeur ñoom nag jàpp ne wedd nañ ba tëdd ci naaj ba li ñu jàpp ne lii di jiw ji dafa am yu ñu certifié, ba tax rek ñoom ci seen wàllu bopp daal di nañ ci àddu ci beneen mbir ngir rek ñu daal di fexe sauver lii di campagne commercialisation gerte bi niki at bi. Opérateur privé stockeur yi ñoom nag ñoo ngi fexe jox nguurub Sénégal ñu daal di industrie yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci gox goxaat yi ñu daal di ko fexe gémmil ak it fexe daal di denc jiw ju am solo buñ ca noppee. Mamadou Camara.
Am na ay syndicaliste wala ñenn ñi bokk ci mbirum bay nee nañ joxuñ benn baykat semence certifiée. Fédération nationale des organismes privés stockeurs et transporteurs ci Kaolack di FENOPST zone centre, ñoom teggi nañ tuuma yooyu. El Hadji Bougoumba la moom mooy président régional FENOPST Kaolack.
Mooy waxu yàqkat rek, parce que maanaam semence certifiée amul Sénégal, parce que dafa am loo xam ne si ne bala ñu lay notifier dafa am un préalable. Dañ naan da ngay def say déclaration de culture, am service technique yi Yu ministère de l' agriculture, muy DRDR yi wala SDDR yi, dem saytu ñi nga xam ne si ñoom nga defal say contractualisation. Loolu nag mënuñoo xool lépp, mais dañuy def ay échantillonnage. Kaw loolu ci lañ lay homologué pour mun a xam li nga am ci semence, muy semence certifiée. C' est un processus boo xam ne si ne opérateur bi du ko defal boppam. C' est un processus boo xam ne si ne opérateur bi ak le ministère de l' agriculture ñoo koy def ak seen i service technique. Kon donc bu ñu nee semence certifiée amul, dañuy wax lu leen neex rek.
Lu jëm ci sowe njënd ak njaayam gerte bi nga xam ne ñëwagul sax, opérateur yooyu nee nañ suñu buggee mu bañ a lajj, nguur gi am na nu mu war a taxawee. El Hadji Boucoumba la.
Waaw, li ñuy proposé état mooy que ne li ñu bëgg mooy képp koo xam ne si ne bay nga mun a jaay sa gerte, mun ko jaay ci prix yoo xam ne si ne prix yu baax la. Mais tamit nañ favoriser semence bi d' abord, fexe ba collecter d' abord semence bi, fexe ba nga xam ne si ne industrie locale yi nga xam ne si ne ñoo nekk ci réew mi ñu mën a am seen i quota. Bu amulee ay problème lay créer. Ren boo xoolee au niveau national, Sonacos collecté wul lu dul 30 000 tonnes. Boo demee CAIT Touba ubbiwul, Copewal, West Africa Oil Kahone ubbiwuñ. Gerte gi dañ ko subventionné. Kon donc waruñ jël suñu xaalis di ko jox ay ñoo xam ne si ne bitim réew lañ jóge di ko génne te duñ fi bàyyi dara sax en revente. Kon donc li ñuy wax état mooy nañ favoriser les industries locales ak semence bu ñu ko commercialiser ba pare, bu amee un surplus ñu jox un quota pour l' exportation.
Ñuy dellu tamit di ñaax ministre bi yore wàllu mbay mi mu gën a xalaataat naka la ñuy def pour gën a ful jiw bi fii ci Sénégal. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Mamadou Camara, dañuy desandeeg yow ndaxte ñooñe nga xamante ne dañ leen joxoñ baaraamu tuuma ci séddale gu jaarul yoon ci jiw jooje ak it lépp lu jëm ci wàllu malversation financière, ñàkk doxalin wu sell. Loole doon na ya nga xamante ne nag ñoom jàpp nañ ne yëf yi faw ñu yóbbu ko fu mbaxana doon benn, ndaxte dootuñ nangu benn yoon ñu yëkkati yooyu kàddu di ko teg seen der. El Hadj Bou Goumbala moo nekk président régional foofee ca zone centre ca Kaolack. Ñu teewlu ko ak Mamadou Camara.
Yi nga xam ne si ne doon nañ ko wax ci zone Kaffrine bi ne am na ay commission yoo xam ne si ne yóbbu nañ fa loo xam ne si ne ki nga xam ne si ne ñooy nekkoon principal intéressé yi def nañ benn déclaration dem kuy dem di joxe loo xam ne si ne yow yaa ko saytul sa bopp ci bopp lu tolloog 68 tonnes kam bi nga di ko joxe, kooku yaakaar naa ne doo dem ci commission di fa def leneen. Kon donc loolu mu ñu félicité ko ci muy opérateur yooyu ko def au niveau de la région de Kaffrine, ñu koy wax Mouhamed Ka. De ku ko xool ci presse bi da nga ko gis mu joxe 68 tonnes yoo xam ne si ne ay opérateur ay contractuel la ko def à la présence du sous-préfet ak du DRDR de la région de Kaolack. Kon donc ñu ngi koy félicité do ci loolu. Nit ñi nag dañuy nekk di wax di yàq, mais dañu war a féliciter opérateur, parce que tey boo xoolee jiw bi te gerte gi fi mu toll woon tey ñu ngi ko doon jaay à 350 wala ba 370, ku ko jël di ko lebal état à 375, kooku dañ ko war a féliciter. Kooku mi ngi participer ci développement wu réew. Tey gerte gi joxe nañ ko à presque à quatre, joxe nañ ko à 95 % muy jiw yi. Li ci des mooy céréale bi, te ku dem ci àll bi xam ne jiw yi ñu joxe qualité la, parce que gerte gaa ngi sax. Intrant yi aussi yóbbu nañ bari, yóbbu nañ ko. Di remercier aussi ministère de l' agriculture ak état effort yi ñu def par rapport ci zone Kaffrine. Opérateur yi ñu ci doon tuumaal, am na ci koo xam ne si ne tey lañ am ay contractuels yoo xam ne si ne ay béykatam la yoo xam ne si ne moo leen jox 68 tonnes gerte kemb. Kooku ku koy jox ci sa propre moyen, waxantuma la li nga xam ne si ne moom la la état jox pour nga dem yóbbu ko. Te commission yooyu dafa composé wul ay membres yoo xam ne si ne villageois yaa ngi ci, ñi représenté administration ñi ngi fi, ñi représenté commune baa ngi teg. Non seulement mënoo fa yóbbu qualité bu baaxul la, mënoo ko fa yóbbu. Deuxièmement, mënu ñuy wax ne dañ fay yóbbu xaalis, loolu mënta nekk. Kon donc kooku kuy jël gerte di ko joxe à tes propres moyens sous la supervision de DRDR de Kaolack ak le sous-préfet, yaakaar naa ne kooku ku koy def doo dem ci commission di fa joxe xaalis. Mu ci zone Kaffrine.
Di kaddu El Hadj Bou Goumbala nekk président régional foofee FENOPST doon weddi tuuma ci yi nga xamante ne dañ ko teg ci seen ndodd ne jaarale woon lépp lu jëm ci wàllub seddale jiw jooje foofee ca Kaolack ci yoon. Ku wax wàllub jiw wax nawet, wax itam lu jëm ci wàllub taw. Niki démb taw ya nga xamante ne wadd nañ foofee ca Colobane Mérina tax na niki bésu tey ci suba askan wa fa yeewoo daal di galan la nga xamante ne moom mooy route nationale ba. Loole lu toll ci lu genn wàllu waxtu canal bi nga xamante ne nag foofu la ndox mi doon jaar dañ ko mujj a tëj, ba tax rek ñu gis ne seen diwaan boobule fees dell ki ndox la def, ba tax ñoom seen wàllu bopp daal di fësal seen ñëg-ñëgu xol ci teewaayu Denisia Samba.
Ñoom dañu ñëw wax ndox ñoo am ndox bu kenn dindi dara laa wax, ñun ñëpp nañ ci xar suñu tànk tubéy, xar ci suñu bakkan.
Askan nga yeewoo ca Colobane Mérina a ngi woon ci tali bi dibeer bi ngir artu benn taw rek seen kër yi fees dell.
Ñoo ngi nii bii kenn nelawul depuis 3 heures du matin, ñoo ngi ngecc suñu néeg yëpp fees dellu, sonn nañu, dee nañu, waa teer bi rey nañ ñu, feebar nañu te corona bi dañ ne Tuur ndox foos beeg ndox yëpp day ball di génn duggaat ci suñu néeg yi. Nañu dimbali ngir Yàlla, sonn nañu.
Les chambres sont inondées. Donc lu ñu mësul dal fii ñun depuis notre naissance, ñi ngi fi lañ juddoo, yaroo fi, màggee fi, defee fi lépp, ndox mësul jugee si mbedd mi dugg si kër.
Inondation yi nag bokk na ci li ko waral, bu ñu sukkandikoo ci moom, canal bi nga xam ne nag travaux wu TER yi ñoo ko tëj, def ko pont buy traversé raay yi, waral ñuy joxañ baaraam tuuma mairie bi ne dafa seetaan.
Parce que fii benn canal moo fi amoon à ciel ouvert depuis les temps coloniaux. Donc travaux TER bi mu ñëwee, ñu war a am fii un rond-point lañ wax. Ñu ñëw, ils ont fermé le canal sans consulter personne. Nous les populations ñu ngi woon fii nii. Donc maire bi nag ñoo ñu seetaan, parce que maire yi, état bu ñëwee si sa ville di liggéey, yaa war a ñëw taxaw sa population, wax leen lan lañ bëgg, nga def une gestion inclusive, ñoom ñu wax lu ñu ci bëgg. Comme ça bu boobaa solution doon na am. Mais consulter ñu personne. Ñun nag yàgg nañu alerter, yàgg nañu wax, à chaque fois ñëw ñu ne leen nawet bi bu ñëwee, canal boo leen ko tukkee, il faut trouver une solution. Donc li ñu doon wax moom moo ñëw na nii, on a alerté ba sonn, finalement léegi nag ndox maa ngi nii.
Ngir moytu situation bu gën a graaw gannaaw ba nawet bi tàmbalee, ñu ngi laaj nag ñu defal leen ay canalisation.
Donc fii il paraît dafa war am deux fois deux voies, donc ils n'ont qu'à venir couper la route, nañ dagg tali bi, daanaka fekk canalisation bi, ndox mi dem, nit ñi am jàmm. Maire bi foo mu ñëw taxaw suñu wet, xam nañ ni du seen compétence, amuñu moyens yi, mais ñoo war a ñëw taxaw dooleel ñu ñun population yi.
Dimbali lañu ut, sonn nañu, xeexuñu, xuloowuñu, nañu dimbali ndox mi dem. Macky Sall moom na dégg lii, ñun waa Colobane sonn nañu.
Tëngéej, Denisia Sambou pour Sud FM.
Denisia Sambou bàyyeekoo Tëngéej ñëw ca Jidda Caaroy Kaw. Foofee collectif bi nga xamante ne moom la ñu duppee Ànd Xeexal Suñu Gox Jidda Caaroy Kaw, ñoom nag la ñu mettitlu bokk na ci liggéeyu yoonu ñetti mbaar ya nga xamante ne dañ ko taxawal boobu ba nége si. Gis nañ ne nag ay jafe-jafe kot la leen di jural, bokk na ci lu jëm ci wàllu pour dem beeg dikk bi dafa tagga témbe ak it yeneen jafe-jafe yi nga xamante ne daal dinañ ko fa nemmeeku, ñàkkum kaaraange, ñàkkum infrastructure, lu jëm ci wàllub njàng beeg njàngale bi. Niki tey jii la ñu janoog way taskatu xibaar yi, ku àddu ci ñoom bokk na ci kii di Cheikh Mouhamadou Bamba Seck. Ñu teewlu ko ak El Hadj Moussa Thiam.
Taxaw mooy xeex li nga xam ne mooy problème yi am Djiddah Thiaroye Kaw tey. Ko comme ni ngeen ko gisee, tëli bii ñu nu defal, ñu tuddee ko tëli musiba. Tey jii tëli bi mi ngi nii xaw a dajji. Suñu yaay yi, suñu raq yi, ñu ngi daanu ndax tëli bi. CDE mi nga xam ne moom moo doon liggéey tëli bi dafay bàyyi masse de béton et de fer boo xam ne plusieurs centimètres la, mu fatt lu tolloog juróom-ñaari yur bu mbedd. Nit ñi mënuñoo dugg, mënuñoo génn. Léegi nag li ñuy ñaan, waaye ndoxu taw bi sax mënta dem fi mu toll nii. Li ñuy ñaan, di ko ñaan monsieur le président de la République, mooy mu dimbale nu. CDE na ñëw yeggali liggéey bi, wala du ko mënta yeggali, mu ñëw dindi mbedd yi mu fatt nga xam ne mi ngi daane nit ñi di leen damm. CNAS yi nëpp ko ñëw dindi ndax nit ñaa ngi damm. Te tali bii rek du problème bu Djiddah Thiaroye Kaw. Ñun li ñuy ñaawlu mooy Djiddah Thiaroye Kaw mënta nekk commune d'arrondissement bi ëpp nit ci Sénégal te amul lycée. Loolu problème la. 66 quartiers la ñu wax, 66 quartiers, 66 muy chiffre boo xam ne chiffre secret, loolu sax lu yéeme la. CM amu fi. CM bi naan CM Djiddah Thiaroye Kaw du pour waa Djiddah Thiaroye Kaw. CM boobu mi ngi fële pour waa Pikine, tali bu mag la. Suñ xale yi dañuy dox ay kilomètres ngir yegg foofu, te loolu jaaduwul. Djiddah Thiaroye Kaw mënta doon commune d'arrondissement bi gën a ngand te amul CM, amul lycée. Mais loolu rek du doyul, parce que Djiddah Thiaroye Kaw mënta nekk commune d'arrondissement bi gën a ngand, amul poste de police, amul poste de gendarmerie. Bu ko defee nag moo loolooy jur problème bu sécurité bi am fii, parce que koo ne Djiddah Thiaroye Kaw laa dëkk wala Bagdad laa dëkk, ñu ne lee woyu nga. Te woyu boobu la ko waral mooy état du Sénégal. État du Sénégal moo fàtte waa Djiddah Thiaroye Kaw. État du Sénégal deful dara Djiddah Thiaroye Kaw, te loolu depuis l'indépendance 1960. Tëli bii ñuy wax te nga xam ne mooy suñu njàqare tey, tëli bi am na 30 ans te mënta pare. Loola tax ñu ngi interpellé le président de la République. Ñu ngi koy interpellé si tëli bii parce que moo gën a xam Djiddah Thiaroye Kaw. Yàgg na fee ñëw fii la doon vacances, ay mbokkam ñu ngi fi dëkk. Nanu dimbali si tëli bi, tëli njàqare bi nanu ko dindil. CDE bi nga xam ne moom moo doon liggéey te dem faale wunu, ñoom nañ ñëw eggale ko. Duñ ko mënta eggale, nañ ko jox ñoo xam ne dinañ ko mën a eggale. Ay PVC lañ fi def. PVC mënta gérer évacuation eau pluviale ak eau usée.
Sud FM di ab lëkkaloo ci njëriñu askan wi.
Ginnaaw bu 15 simili tegoo ci 9 waxtu, ca goxu Mbàcc foofe ca Saint-Louis la ñu jëm. Maire ba daal dina jiite niki tey ji lu toll ci ndaw ya nga xamante ne dañ leen tàggat ngir ñu daal di jot seen permis de conduire. Bokk na ci 370 fa ñoom. Loolee nag moo ngi amoon ci teewaayu jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu xëy ak tàggat di Dame Diop. Tax na maire ba daal di génne lu toll ci 50 million ngir rek daal di leen a gunge benn mutuelle de financement, ci teewaayu Yves Tendeng.
Ñoo ngi toll ci 300 ndaw ak 70 yu commune bu Ndar yu jóge rek jot seeni permis de conduire ci jeextalu projet bourse de formation bi nga xamee ni seeni maire Mansour Faye moo leen ko baaxee, ci ndimbalu itam waa direction fonds de financement formation professionnelle ak technique.
Mansour Faye.
D'abord remercier le ministre Dame Diop bi nga xam ni moom moo nekkoon ca njëlbeen, ca départ ba. Tey jii aussi mooy ñëwaat fii jox leen permis. Lii nag bokk na ci engagement yoo xam ni jëloon nañ ko. Yàlla tax nga am ngeen permis. Bu ngeen amee permis nag, da ngeen war a jublu ci liggéey. Liggéey boobu, ñaan naa Dame Diop ñu jàppale ñu, ñu xool yan jumtuwaay la ñu am pour que ñu mën leen jàppale ngeen liggéey.
Ci noonee itam la fa daal di jël dogal ngir tëral ci diwaan gi benn mutuelle de financement bi nar a am lu toll ci 50 million ci suñuy koppar ngir rek jàppale te gunge ñi nga xam ni ñooy ndaw ñi.
Dañuy mettre en place benn mutuelle de financement pour que ñu xam ni am nañu projet moo xam ni jënd oto wala jënd daal loo xam ni ngeen ci mën a liggéey ak defi ci leneen leneen, bay wala def yeneen activité. Mutuelle boobu mu nekk seen mutuelle, day nekk mutuelle jeunes yi. Mutuelle boobu nag, dama ne 50 millions lañ ciy def.
Kii di jëwriñ gi ñu dënk wàllum xëy mi ak formation professionnelle ak artisanat di Dame Diop mi fa ñëwoon teewe ndaje bi, moom mu daal di xamle ne dina béy waaram ci jàppale ak i gunge ndaw ñi lee.
En tout cas, suma département ministériel ak yeneen département yi nga xam ne ñi ngi seq wàllu xëy ak ndaw ñi, pare nañ pour gunge xale yi Ndar yi, pour que ñi nga xam ne am nañ seen permis ak ñeneen ñi def seen formation ñu mën a am liggéey bu décent.
Di fàttali ne bile projet de bourse de formation ñu baaxee ndaw diwaan gi, daanaka ci lu toll ci 37 million ci suñuy koppar lañ ko daal di financé. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Yves Tendeng bàyyi ko foofe dem ca Diass, ginnaaw bi nga xamante ne nag seen jaraafu dëkk daal dina dëddu àdduna di Aliou Samba Ciss. Farandoo mi di waa AFP, di force Alliance des forces de progrès, niki tey ji lañ demoon yóbbu seen njaal ci njiital kii di Aliou Sarr, nekk jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu pour tourisme, moom mi nga xamante ne sax daal dina yëkki ay kaddu seede jagleel ko ndem si yàlla soosé. Jàpp ne nag amut lenn la nga xamante ne nguuru yi fi nekk defoon nañ ko ngir rek mu daal di bàyyi lii di AFP. Mbour, Babacar Sow.
Génn àddina jaraafu dëkkub Diass Alioune Samba Ciss, bokk ci ñi nga xamee ni ñoo sos Alliance des forces de progrès, AFP, bu président Moustapha Niass. Jëwriñ ñi nekk ci bopp parti boobee daal nañuy sol seen dàll yóbbu seenuk njaal. Al Samba Ciss, ni ko militant yi daan woowee, nekkoon na militant bu mag a mag ci ay ngëm-ngëmam. Suñu sukkandikoo ci jëwriñ jore wàllum tourisme Alioune Sarr bi nga xamee ni moo nekkoon ci bopp délégation bi. Suñu sukkandikoo ci Alioune Sarr, li mu yëy yàbbi, nekkoon na militant bu amoon pas-pas ak ngëm-ngëm. Néew na lu ñu koy nemmeeku ci langue politique bi. Ñu déglu ci Alioune Sarr.
Indi njaalu président Moustapha Niass di secrétaire général u AFP, njaalu ñun militants yi nga xam ne ñoo ànd ak Alsamba Ciss pour ne waa Diass sigi leen digale, ndax ki ñu ñàkk muy monsieur le maire Alsamba Ciss royukaay la woon ci wàllu politique, ndax pas-pasam, engagement am, loyauté am ak fidélité. Royukaay it ci wàllu ni ñuy jongante ci élection, ndax 2003 ba tey ji ñuy wax ak yéen, élection bu mos am fii ci Diass, Alsamba Ciss ak équipe am ñoo koy gagné. Dafa ràññeeku ndax dafa am jikko joo xam ne dafa dem ba xaw a tumaranke léegi, muy li ñu naan fidélité ak loyauté.
Ci atum 2003 ba léegi, xeetu ger bu ne def nañ ko ko ngir mu bàyyi parti Moustapha Niass bi nga xamee ni élection yi fi am yëpp moo ko gagné, waaye musuta addu ci li ni mel. Exemple bu rëy ci classe politique bi, rawatina ci ndawi réewum Sénégal, Alioune Sarr.
Amul xeetu ger bu ñu deful Alsamba Ciss, waaye fi mu taxaw muy Alliance des forces de progrès bañ fa jóge mu sax fa. Kon loolu baaxoon na ñu fësal loolu ci kanamu mbokk yi, mais fësal ko aussi ci kanamu Sénégal, pour ñu wone ne y a des hommes politiques yoo xam ne ay royukaay lañ ci réew. Am na ay hommes politiques yoo xam ne gànnaaw nañu ay valeurs yoo xam ne ñoom am nañu solo ci defar réew. Seede ànd bi ñu ànd ak Alsamba ci wàllu militantisme royukaay la woon.
Loolee tax na sax ba jëwriñ jore wàllum tourisme Alioune Sarr di ñaax askan wi ñu respecté mesures barrières yi ci wàllum coronavirus fii ci Diass, rawatina département bu Mbour ba nga xamee ni lu toll ci 150 am nañu feebaru mbas mi. Babacar Sow dañ ca jokko ak yéen fii ci Mbour pour Sud FM.
Babacar Sow. Keneen ku génnoon àdduna boobu ba néegee si def na lu toll ci 93 at di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ni ko 19 ci weeru sulet atum 1927 la nekkoon foofee ca Njaareem. Mbokk yi, yegg si nañ ci xët gu ñu jagle lépp lu gënoon fës ci ayu xibaar ci ayu bés bi ñu génn, ñu ànd ceeg Josette Kali.
Dal leen jàmm ci jotaay bi fësal xibaar yi gënoon a am solo benn ci ayu bés fii ci Sud FM.
Dem ak dikk ci wàllum jaww ji, Union européenne mooy wëy di tëj ay frontière am diggam ak Sénégal. Ñoom ñoo jël dogal nag génnee Sénégal ci ñaareelu liste bi ñu àppaloon ngir réew yi nga xamante ni mën nañoo tàmbaliwaat di dugg ci seen diwaan. Bile dogal, Sénégal mu ngi koy ñaawlu te di fësal li ñuy duppee principe réciprocité, maanaam rataxal dem ak dikk. Ci noonee sax Sénégal it jël na dogal tëj ay frontières aériennes am ci diggam ak bépp réew boo xamante ni bokk na ci Union européenne. Ñu teewlu ci directeur des transports aériens Oumar Khassimou Dia.
Li waral réciprocité bi mooy ci jëflante réew yi ci mbirum transport aérien. Organisation de l'aviation civile mooy kuréel bi nga xam ne dafa ëmb réew yu bëri ci wàllum aviation civile. Moom moo digal réew yi que boo leen di wax ak di jëflante, lu benn réew mi def na ko ki ci des def, maanaam ngeen yem ci jëflante bi. Moo tax bi mu amee ay réew yi nga xamee ni dañu décider ni yenn citoyens sénégalais mënuñu dem ci ñoom, ñun tamit ñu décider ni ñoom seen ay citoyens itam mënul ñëw ci ñun. Maintenant, il faut savoir que boobu décision aussi am na ay exception, maanaam diplomate yi, ñi dawal avion yi ak yenn nit ñi nga xamee ni seen liggéey dafa jëm ci wàllum santé. Waxtaan yi nag, bon, dafay continuer, jeexagul, parce que waxtaan yooyu du ay waxtaan yu gàtt. Mais daal, en attendant, bépp réew, muy réew Europe, muy réew beneen continent, bu décider ni dafay def restriction ci ñun, ñun dañoo décider def restriction ci réew moom.
Ci noonee sax, ginnaaw 4 ci ay weer, transport aérien ci réewum Sénégal tàmbaliwaat nañ ko ci àllarba gi. Lépp ñu teg ko ci respect wu protocole sanitaire bi, naka noonu ci wàllum dem bi ak dikk bi. Waaye it amatul kenn kuy gunge nit ku ñuy bàyyi nga dugg ci aérogare bi. Raxasub loxo yi ak jëlum température bi, daanaka foofu faaw nit ku ne jaar si. Réeroo gaa ngi wéy ci diggante ñi di liggéey ci wàllum yoon ak seen jëwriñ ginnaaw ay plan d'action yu bëre. SYTJUST moo wàcc ci mbedd mi ngir ab doxub ñaxtu boo xamante ni dañ ciy sàkku ñu wàcc woo ak lépp loo xamante ni ay réforme la. Aïssatou Gueye Ba.
Ñii nag ay revendication la ñu am te ñu toll ci ñeent.
Ñeenti mbir la ñuy demander: appliquer leen direct décret yi, publier leen décret yi, organiser leen formation, respecter leen protocole d'accord. Ñeent yooyu dong.
Ngir mën a am lu ñu bëgg nag, tey jii la ñu wàcc ci tali bi. Nekkoon nag lu toll ci 100 liggéeykat takki ay brassard rouge ci seeni bopp, sol itam ay toge ngir rek wane seen métier. Ñii ñuy woowee robe noire yi, boo oytul sax dineen gën a rek taral xeex mi, bu ñu sukkandikoo ci kàddu kii di maître Ayibou Malick Diop, nekk secrétaire général bu SYTJUST.
Boo gisee nag ñuy xeex nii, ki nga xam ne mooy suñu jëwriñ waroon ñu déglu, daf ñuy wane ne daal moom faalewul kenn te xamul ne ci état de droit la ñu nekk, koo xam ne dañoo war a jox cër syndicaliste yi. Ñàkk cër googu mu ñu jox nag moo indi xeex gi, te nag lu mu ko jaral rek jaral nañu.
Gannaaw bu ñu toogee 3 fan, ñu tàmbali ko démb bank seen yoxo ne duñu liggéey. Ñii nag daal di rek am soutien wu UNSAS, moom mi daal di bokk ci xeex bi. Habib Aïdara, représentant UNSAS.
UNSAS dafa convoqué benn réunion pour ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci biir UNSAS, ñu ñëw jaamarloo ak état du Sénégal pour que ñu respecter les accords, pour que décret yi nga xam ne président de la République signé na ko, ñu mën ko respecter. Mais dootuñu nangu tey jii nguur gi di def lu ko neex, di dund dundam ba pare bàyyi ay travailleurs ñu nekk ci ay jafe-jafe, te travailleurs yooyu ay sénégalais lañ comme ñoom, au moment où ñoom ñu ngi am ay institutions budgétivores te mënuñu régler problème travailleurs yi. Nit li mu am mooy kàddoom, dafa war nit dafa war a sàmm kàddoom, surtout le président de la République.
Toog nen benn weer di ko grève, secteur justice xaw a rek sooxe fu mu nekk nii. Sooxe boobu sax bu moyul dina rek andi loraange ci liggéey bi jëm ci këru attekaay yi.
Ñu tabbi ci beneen doxub ñaxtu. Collectif ñoo lank ak aar lu ñu bokk la bi yoon. Yile manifestant ñoo àppal njiitum réew mi Macky Sall ngir mu mën a joytu ñaxtu yu jëm ci wàllum coowal suuf si, liggéey bi ak it njàng mi, wala sax lépp loo xamante ni gestion la ci wàllum ressources naturelles yi. Amadou Moustapha Dieng.
Koy gis mu ne tekk njàkkare ko daan sa njëyam rongo ñi di gaaw a tox ni salaan.
Jilaax, Waalo, Géréw, Mbaaw, Kër Samba Kan, Kiñamboor ak yeneen yoo xam ne mi ngi jëm ci wàllu liggéey, mu si mel ni ñu nekkoon Senelec, waa PCCI, liggéeykatu Africa 7, waa King Fahd Palace, waa ADS. Collectif yi lee di ñoo lànk ak aar la ñu bokk mujje doon bërëb bu ñu doon jooytoo ak a gaarale ay jafe-jafe yu bëri, bi ci gën a ëpp nag te gën cee fés doon wàllum suuf ak it jëm ci wàllu njàng, ñu mel ni waa UVS.
Dañ leen jox seen machine. Machine pour tous.
Wàllum ressources naturelles yi yu mel ni zircon ak it ndox mi nga xam ne.
Ne jox nañ ko Aquatech fële ca Touba Toul. Loolu lépp nag, collectif bi di wax ne ñu ngi may président Macky Sall fii ak Tabaski ngir mu gaaw ligganti ko. Nañ ci déglu Guy Marius Sagna.
May nañ ko fii ak Tabaski mu saafara jafe-jafe bachelier non orienté. May nañ ko fii ak Tabaski. May nañ ko fii ak Tabaski mu réglé jafe-jafe suuf waa Guéréo, waa Jilaax. Fii ak Tabaski nag, bu ñu réglé wul jafe-jafe yooyu, ñun dinañ ñëwaat. Bu boobaa lu ñu dégg ñun la, bu boobaa lu ñu gis ñun la.
Bokk na ci si gën a fës te it nga xam ne ñu ngi koy jàmbat boobu ba léegi, mu coowal suuf yi. Looloo waral Guy Marius Sagna di xam ne bu ñu bëggee gaaw am ndam ci li ñuy laaj, faw ñu booloo doon wenn say.
Mbooloo, mbooloo.
Li koy firndeel moo di booloo boobu moo tax fu mu nekk nii ministre yi daal di dalal collectif Gàddaay ak bu Géréw ngir liggéey seeni mbir balaa ñu bokk ci xeex bile.
Ministre Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao, Abdou Karim Fofana recevoir nañ waa Gàddaay. Dossier bi accéléré wu. C'est parce que ñun ñëpp dañoo ànd def benn say. Ànd boobu ñu ànd tey muy jéego bu njëkk. Def leen ay promesse ba pare ne leen ngir Yàlla bu leen dem ci manifestation bi. Waa Guéréo, démb la ñu amoon ndaje ak Mame Boye Diao, mu def ay promesse ba pare ne leen ngir Yàlla bu leen dem ci manifestation bi.
Ak lu ci mënti am daal, collectif yi lee ñi ngi xam ne ñoom de duñu tay benn yoon, daañu ñëw ñëwaat fii ci place de l'Obélisque ngir gaaral seen ñaxtu ak jàmbat ngir ñu mën ci am ay saafara. Fàttali ne ay la yéwén marsu tey bile tax ko am mbooloo noonu, mu mel ni wàllu mbas mi moo fa jaar.
15 ci weeru sulet atum 2019, 15 ci weeru sulet atum 2020, mu yemoo ak benn at bi Ousmane Tanor Dieng génnee àdduna. Socialiste yi delloo njukkal ci àllarba gi ki fi nekkoon seen secrétaire général national. Responsable socialiste yi ñoom ñoo xam ne ñu ngi taxaw temb ngir jotaat ci nguur gi ak it doxal ba mën a yeggali mbébétu ki fi nekkoon seen secrétaire général. 15 ci weeru sulet gi nag yemoon na tamit ak ñetteelu at bi ñuy fàttaliku jëye gi amoon ca stade Demba Diop te juróom-ñett ci ay nit ñàkkoon ci seen bakkan, ñu bari jëloon ci ay gaañu gaañu. Stade de Mbour moo delloo njukkal ñi ci ñàkk seen bakkan ci noonee di sàkku ci Fédération sénégalaise bu football ak Ligue sénégalaise bu football professionnel ngir ñu def boobe bis ci taarixu football bu Sénégal. Ñu teewlu ci Abdoulaye Guèye di président bu Stade de Mbour.
Di ñaan Yàlla ndaw yooyu def, Yàlla xare leen àjjana. Di sant nag, di gërëm imam yi fi ñëw, di sant di gërëm autorités yi fi ñëw yëpp, xarit yi, mbokk yi, surtout supporters yi nga xam ne bis bi ci seen kaw la dal. Ñu def ko dans la simplicité, waaye terewul ñu lancé benn appel bu mag boo xam ne fédération lañ ko lancé, ligue bi lañ ko lancé, muy bés boobu di le 15 juillet. Ñu def ko bés boo xam ne day des ci taarixu histoire footballu Sénégal, taarixu sport Sénégal. Ndax nag Stade de Mbour moom, bés boobu dafa nekk bés boo xam ne dafa am ñaar yu ci daje. Bés boobu la ñu am trophée bi gën a mag ci trophée yi ñu am au niveau national, muy Coupe de la Ligue. Waaye bés boobu aussi mooy bés bi gën a tiis ci bésu Stade de Mbour. Ñu am ci juróom-ñett ci suñu ndaw yoo xam ne dellu nañ ci seen borom. Loolu moo tax Stade de Mbour du ko mos a fàtte, te bés mel noonu mosul am ci footballu Sénégal. Loolu moo tax aussi ñuy ñaan, te Yàlla bu mu fi amati tamit, moo tax aussi ñuy ñaan fédération, ñuy ñaan ligue bi, ñu jël bés boobu dugal ko ci taarixu footballu Sénégal, bu ñëwatee ñu màggal ko ni mu waree.
Beneen xibaar ci wàllum tàggat yaram, Jeux olympiques de la jeunesse yu Dakar 2022 puus nañ ko ba 2026. Bile dogal nga xamante ni état bu Sénégal ak Comité international olympique ñoo si déggoo. Ñaari parti yi nag ñu ngi jibal ni crise sanitaire bi àdduna jonkonteel moo waral ñu puus ko. Ñu teewlu ci jëwriñ gi ñu dénk wàllum tàggat yaram di Matar Ba.
Président Macky Sall dafa waxtaan ak Thomas Bach nga xam président comité olympique bi nga xamante ne dafa am lu bett àdduna bi muy Covid 19, jaaxal réew yi, plan yi yëpp mu changé ko, jaxase yëpp ba nga xamante ne xel ak responsabilité mooy tax nit mën cee avancer am ndam. Parce que situation yu mel nii mënoon naa am annulation. Waaye comité olympique wanewaat nañ ne dañu am confiance ci Sénégal, moo tax ñu nangu report bi, ñu dem ak moom ba 2026. Dañuy jàpp ne bu ñu ko reporté, bénéfice lay doon ci ñun, parce que am na jéego yu wóor yoo xamante ne def nañ ko ci ba bu ñu ko yóbboo 2026, defe naa ne day gën a yomb pour que ñu mën a nekk ni ñu ko bëggee, defar ko au delà du Sénégal, ñu def ko pour suñu continent. Kon dañuy rafetlu jéego yooyu ak confiance bi dugg ci diggante président de la République Macky Sall ak président Thomas Bach.
Ñu fàttali leen ni Jeux olympiques de la jeunesse yi ñu ngi ko appaloon ci 22 ci weeru octobre ba jàpp 9 ci weeru novembre atum 2022 googe. Bile compétition nag ñu koy amal 4 at gu ne, naroon naa boole lu toll ci 4000 ci ay ndaw yoo xamante ni am nañ lu toll ci 15 ba jàpp 18. Fii la ñuy ndar képpee jotaayu xibaar yi gënoon a am solo benn ci ayu bés fii ci Sud FM seen rajo.
Dig daje dibéer bi di ñëw.
Birama Ndiaye.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërëjëf Josette Kali. Foofee la ñu yëkkatee xibaar yi. Fàttali leen li ci gënoon a fës bokk na ci opérateur privé stockeur yi nga xamante ne dañ leen joxuñ baaraama tuuma séddale jiw bi jaarut ci yoon ak it lu jëm ci wàllu magu ak njuuj njaaj giñ ci nemmeeku. Ñoom weddi nañ ba tëdd ci naaj bi, jàpp ne nag loole dinañ yóbbu yëf yi fi mbaxana doone benn. Ca boobu jamono foofee ca Tëngéej gis nañ itam askan wa fa, rawatina ci Colobane Mérina, ñoom ñoo daal di génn galam yoon ba ngir rek di méttitlu la nga xamante ne moom mooy njureefu liggéeyu travaux yi teer yi bi nga xamante ne nag dafa andi jafe-jafe ba tax rek ndox mi nga xamante ne daal dina fa wadd ni ki démb andi leen ay jafe-jafe. Fësal nañ ko ci seen ñëg-ñëgu xol ci kanamu kii di Denisia Samb. Foofee itam ca Caaroy ji da kaw, foofee ñoom itam daal dinañ génn ni ki tey ji métit lu la nga xamante ne moom mooy liggéeyu ñetti mbaar yi ñu daal di taxawal boobu ba léegi daal di fa andi ay jafe-jafe, ñàkkum kaaraange ak yeneen, ba tax rek ñoom ci seen wàllu bopp amaana teewlu ngeen ko ci suñu yaatalu xibaar yi. Li ni mel boole ci yeneen xeetu xibaar, jeexale ko lu gënoon a fës ci xibaar ci ayu bés bi ñu génn, ànd ceeg Josette Gali. Gërëm bu baax kii di Alassane Wade mi féete woon ci xarala gi. Ci kanam tuuti bu 22h jotee, kii di Aïssatou Gueye ba ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Laata loolu ñu bàyyi leen ngeen wéyandi ak seen programme seen rajo.